Acca, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen ñi nga xamante ne bi yéen a suivre seen site bi di Kewel Info. Comme ni ñu koy defee rek, di leen toppal ndaanaan yi nga xamante ne bi ñoo bokk si làmb. Tey nag maa ngi fi nga xamante ne mooy Parcelle, c'est si benn xale boo xamante ne bi ndaanaan la, mu ngi ci làmb ji te mi ngi wane boppam. Jëmoon ci wàccaay mu war a nekk le 29 mars, mais combat bi ku ne xam ne li nga xam te moo xew ci dëkk bi, xew ci àdduna bi, muy feer bi nga xam te moo ñu gën a si, muy coronavirus. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla na ko suñu borom dàq ak ci bépp réew boo xam te ne bi mi ngi fa rek, Yàlla na ko suñu borom jëlee. Tey nag maa ngi seet si benn xale boo xam te bi nekkoon na ci wàccaay, waroon bëre le 29 mars foofu ci arène nationale. Moom laa ñëw seet si, xool naka la ko dundee ak ci lan la nekk. Moom Blindé, dama koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Aca mbër, maa ngi lay ziar.
Waaw, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di gërëm ñu fi teew ñëpp, di gërëm caméraman bi ak yow, di gërëm tamit xam nga organe, di sant sama gaay yëpp, ñoom Moustapha, ñoom Malick, ñoom Amath, ñoom Lulu, xam nga sama gaay yi ak sama boy ak sama grand bi Pape Fall, ñoom Moustapha ak sama président staff ak sama président fans club ñu koy Amadou. Maa leen di gërëm bu baax a baax a baax, di leen bisimilah, teew nga si jàmm quoi.
Dañu bëgg a xam kan mooy Blindé ak lan mooy turu Blindé bi, lu ko waral.
Waaw, ñëw ngeen sama kër, ñëw ngeen sama gaale, parce que man awma lu dul fii quoi. Kon dama leen di wax bisimilah. Blindé nag, ku ko bëgg a xam nag, xale la, xale bu nekk si yoon. Waaw, mu nekk Tigre Parcelle, di yëngatu si làmb, am lu mu def si làmb tamit, gars yi xam ko quoi. Mu ngi dëkk Parcelle unité 16, rawatina unité 17. Kon ginnaaw loolu dañuy santaat Yàlla, julli si yonent bu baax a baax, bañ demee ba ràññee ñu si làmb quoi.
Blindé, lan moo ko dugal ci làmb?
Blindé, lu ko dugal si làmb mooy di foyee làmb rek. Sama benn grand bu ñu ëmma mooy kee toog, gën ma dugal si làmb, gën ma pousser si làmb tamit. Xam nga, ma xam ne làmb am naa si cër, ma dugg si quoi. Loolu moo dugal Blindé si làmb.
Ma dugg si. Blindé, mën nañ xam ñaata combat la def bi mu dalee bëre ba léegi, ak kañ ak ban année la dugg ci biir làmb?
Waaw, man maa ngi dugg 2014 si làmb. Waaw, maa ngi am 13 combats, 10 victoires.
13 combats, 10 victoires.
Waaw, yee.
Deux défaites.
Non, trois défaites.
Trois défaites.
Oui.
Mën nañ xam kan ak kan nga bëral ci làmb, koo xam tamit làmb xam na ko?
Bëre naa ak Youssou Ndour, bëre naa Balla Gaye, bëre naa ak Aliou Mbaye Nder.
Youssou Ndour bu Père Balla Gaye.
Waaw, bëre naa ak Aliou Mbaye Nder, bëre naa ak Njambaan, bëre naa ak Waly Bagna, Sitafa Thior. Ñu ma bëre daa bëri ñoom, nu mu tudd sax, booy Fass bi, Lom Tooro, ñoom ñëpp bëre naa ak ñoom. Su ma doon lim du ma fi jógee quoi. Ndax xam nga rek, man mo su ma bëree moom, lu nekk sama kanam rek laay xool, lu nekk sama ginnaaw mu ngi sama ginnaaw quoi. Yee.
Léegi sa trois défaites yi laa bëgg a xam, kan ak kan moo la daan ak ban défaite moo la ci gën a métti si trois défaites yi?
Waaw, sama défaite yi ma gën a metti si défaite yëpp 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 nag, maag Balla Gaye Junior.
Balla Gaye Junior taqe. Lu waral loolu?
Lu waral loolu mooy combat bi dama ko jël ba pare contact wu ma si. Waaw, ma jël si poids bu bëri quoi. Ma ñëwoon moom làmb ji, bokk si làmb ji, xam nga sama xol ak sama coffre mayu ma ko. Waaw, ma bëree jeunesse su xale, xam nga, mu daan ma si quoi. Waaw, loolu ma gën a métti si làmb ji.
Mais boobu su ma juumalee, bi nga koy jël, jóge woon ci défaite sa diggante Youssou Ndour?
Non, dama jóge si Youssou Ndour, 10 jours laa jël combat ma ak Youssou Ndour. Si 10 jours fekk parewu ma normal, ante ñooñu ma daan waruñu ma sax daan si làmb. Waaw, du ma ak ñoom quoi, ante sant Yàlla rek. Yàlla suy defar day mel ni lu yàq. Ba ma jógee loolu ba léegi nag, maa ngi tegle samay victoire, di ñaan Yàlla mu gën a yokk quoi. Yeah.
Ginnaaw wax nga def bi la gën a metti, ban victoire moo la gën a neex sa biir carrière?
Waaw, sama victoire bu ma gën a neex ñaar la. Benn bi maag Lom Tooro, sama premier combat maag Lom Tooro quoi, parce que ñëpp a waxoon moo ma mën, ndax xamuñ ma woon si làmb, ma ñëw dóor ko mu wàcc. Sama deuxième combat bu ma gën a neex tamit moo maag Aliou Mbaye Nder. Dama tegle ñaari défaite, ma ñëw, ñëpp ne bu ko jël, bu ko jël, moo la mën. Xam nga, ma bëree ko ak sama manière, nu ma ko bëgg a daanee, ma daanee ko noonu. Loolu tam bokk na si lu ma neex quoi.
Bokk na ci la neex, mais dañuy gis Blindé bu dul sax lutte avec frappe bi, dañ koy gis muy wàcc lutte simple bi. Lan moo waral loolu?
Waaw, lu waral loolu, xam nga làmb ji léegi dafa xaw a tar quoi, te ñun dañoo bokk si làmb, te da nga doon dégg ñu bëri yow Blindé mënut a bëre, Blindé mënut a bëre, xeex la mën. Comprendre nga rek.
Waaw, Blindé dafa wexoon nag, mais léegi dafa mel ne dafa commencé di jënd glace.
Non, teel a wàll gën a aay sax. Combat bi nii le 29 bi passé.
Mais avant le 29, mais dañuy gis sa combat passé yi, safara bi ñu doon gis si Blindé dëgg-dëgg dafa mel dafa xaw a wàññeeku de. Qu'est-ce qu'il y a?
Non, damaa xam ne combat boobu jaralu ma may def yenn yi quoi, ndax combat boobu moom mu leer na ne kii da nga koy jàpp daan ko, jarul def yenn yi quoi.
Mais dañuy gis sa combat ak Njambaan dafa yomb trop, qu'est-ce qu'il y a?
Parce que day yomb, liggéey bi moo metti quoi. Lépp début bi la. Dama ànd ak ñu ma si war a ànd ak, ma entraîné si entraînement yi métti, ànd ak sama entraîneur grand aada. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, day sonn si ñun. Ànd seeg moom liggéey liggéey bu metti.
Mais écurie bi ngeen nekk muy écurie Grand Médine, su ma juumalee.
Waaw.
Naka lay demee? Des fois dañu fay dégg ay quelques détails yu sew, qu'est-ce qu'il y a?
Waaw, sant Yàlla rek.
Xam nga nag ñun moom si banlieue bi lañ nawetee, néeg bi seen xam nañ ko. Léegi nag am na loo xam te ñu ngi koy dégg muy xew ci suuf, qu'est-ce qu'il y a?
Xam nga lépp loo gis su nekk rek dañ koy waxtaanee. Foofu dara amu fa lu dul ñun ay xale lañ rek nekk si yoon te bokk si làmb tamit. Te fu ay xale nekk rek foo ko wax bi bëri fa quoi. Te dafa bëri champion foofu, bëri na ay champion yu fa nekk. Te Yàlla moo def na ma nekk seen tête de file, loolu moom kenn mënu si dara, Yàlla moo ko def.
Mais nga nekk tête de file ci biir écurie bi te booy bëri nañ ay ndaanaan, ay champion lañ, mais dañuy dégg ay coow ci biir. Beleen naka la ciy placé wu ak bu ko déggee nu muy def?
Mooy defar rek. Waaw, xam nga lu mu métti métti rek na doon dëgg, parce que dëgg su fa amee rek ku ko dégg après day xam ne kii si yoon la ne. Waaw, lépp lu may dox nag si dëgg laa koy doxee. Waaw, dëgg rek moo may tax a jóg te dëgg laay wax. Su ma gisee ku deful lu dul yoon dama la koy wax, soo ko nangoo baax na, soo ko nangul dinaa la ko wax. Waaw, dina dëgg bi di daw rek. Waaw, yee noonu la demee.
Sa relation ak mbër yi nga xam ñoo nekk écurie biir parcelle naka la demee?
Waaw, Yàlla suturaal na ma nag, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Maa ngi mbër yooyu ñu ngi sekk jàmm, ñu ngi demalante, ñu ngi ñëwalante. Ku si xewlee damay dem, ku su ma xewlee nit dañuy ñëw. Kon loolu yëpp dañu siy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Loolu bokk na si tamit lu ma gën a neex, ndax ñun suñu biir mënuñu bëre suñu biir, kon dañoo mën a jàppalante rek suñu biir quoi. Yee.
Dañu gis bi nga jógee sa diggante ak njambaan boobu ba léegi mi ngi xaw a diire, lan moo waral temps bi xaar bi? Bien vrai que amoon nga combat le 29 sa diggante ak Bébé Birahim, mais lataa loolu diggante boobu temps bi nga toog di xaar, qu'est-ce qu'il y a, lan la?
Waaw, man si décembre bi laa waroon bëri combat 2 Ziga ak Kaw Gourdin, maa waroon bëri grand combat.
Yaa ko waroon bëre?
Voilà.
Lan moo tax bëre woo ko?
Waaw, dañoo dem bu ñu waxtaan, ma njëkkoon lekk avance Fallou Ndiaye. Ñu dem ba si biir ma ñaan Fallou Ndiaye pour bëri làmb jooju. Fallou Ndiaye ne ma non, fukk ma njëkk ko bëri. Te xam nga loolu mënoo si dara.
Mais nag mbër yow nooy lekk avance pare bëgg dem lekka beneen avance encore?
Parce que dama jàppoon ne fin saison laay bëreel Fallou Ndiaye, comme nii nii yaa ngi gis. Fin saison laa bëri. Kon su ma bàyyoon mun naa bërilee ba ñëw bëriwaat lii, parce que ñun amuñu lu dul làmb, ndax dañuy am làmb sax di dem di compétir. Ndax instant yi soo xoolee xam nga dem naa fi ay làmb. Première édition Adrien Senghor maa ko jël ci kaw Ngor ñaax, jóge fa dem ñongoloor jël ko, xam nga jóge ñongoloor dem dagg biram jël ko ci kaw Seeku Diouf, comprendre, jóge foofu demaat Saas ñaaxar final ak ordinateur foofu ñu teew. Kon mënoon naa bëre combat boobu ndax maa ngi compétir, maa ngi dem di bëre ay làmb. Ndax ku ma xam dëgg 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 xam nañu booy bi làmb la gëm quoi. Waaw, làmb la gëm.
Le 29 mu tombé barki démb nga waroon cee bëree, mais ku ne gis na li nga xam te moo fi xew ci dëkk bi. Fan nga toll woon si wàccaay bi sa diggante ak Bébé Birahim? Ndax combat boobu est-ce que xam nga sax réellement adversaire bi nga jëloon?
Waaw, Bébé Birahim noo ko mën a gisee rek mooy dama ko tegoon comme adversaire yi rek, ndax man làmb ju ma am rek damay xam naa combat, damay nekk sama ruq liggéey, ànd ak ñu ma war a ànd ak liggéey quoi. Te moment bu ñu toll nii dama nekkoon préparation boo xamante ni ànd seeg sama staff, président staff mu ngi ni suñu ginnaaw Moustapha. Waaw, ku su mel ni ñoom Amadou tamit moo nekk sama président fans club. Comprendre gars yi organisé woon, préparé woon lu garaaw, génne mbooloo bu takku, gars yi jëndoon billet yëpp, pare woon nañ pour jënd billet yëpp, xam nga, pour maye yëpp, gars yi dem, xam nga, ñu teg ko si yoon, ma dem defaral ko bagage ñëwaat. Instant ñu ngi doon feete quoi.
Waaw. Mais la moo tax nga jël Bébé Birahim?
Lu tax ma jël ko mooy damaa xam ne yoonu làmb la, amul lu mu deful lu ma deful si làmb. Contraire suñuy xool ñu teg ko si yoon rek, man maa def lu mu deful.
Ah déet waay, attention, Bébé Birahim nag dafa bëre ak ay adversaires yu baax de ci biir làmb.
Non.
Bien vrai que yow bëre nga ak ñu baax, mais palmarès am macha Allah de.
Xam nga soo déggee lu tax ma ne maa def lu mu deful mooy ñun dañuy wàcc di simple.
Simple bi ngay.
Waaw, ay 64 litres ngay bëre di jël làmb. Te kenn kuñ ciy daan ku nekk rek Bébé Birahim pour mu daan ko problème la, waxuma la mënu ko daan, te pour mu daan ko problème la. Di ñëw si arène bi di wane suñu bopp, comme moom mënu fi wane loo xam te ñu wane wuñu ko, ndax ñun dañoo bokk si làmb. Làmb la nag, kenn xeebu ko, dañ ko tegoon place su làmb quoi. Wante jaraloon nañu, te làmb ji la ñuy mënoon xamee, te làmb ji moo nekkoon si ñun loo xamante ni yaa ngi dégg tey dañoo waroon ñëw confirmer. Waaw, ñun Bébé Birahim taxuñu jóg, ñuy tax a jóg mooy ponkal yi nekk ci kaw.
Mais man seeq nañu waxtaan, mais da ne yow da nga desee comprendre ba tax nga lekk avance am.
Non, loolu ay wax la rek. Man daje naa fi Njambaan, daje naa fi Aliou Mbaye Nder, lu ne ñu koy wax.
Mais nag cin bokkul safin de.
Waaw, lu ne ñooñu ñoo gën a saf sax kii.
Ay bi de Bébé Birahim.
Déggoo
Kooku alab lébu la de.
Loolu du blème.
Ay jën lay yeey.
Déggoo ma, loolu du blème.
Ah.
Man damaa min lébu yi. Waaw, nekk seen biir.
Da ngaa miin lébu yi.
Waaw, nekk seen biir. Ay champion lañ nag, ay mbër lañ.
Ante man damaa bokk si làmb, maa ngi ñoom bokkuñu. Dañuy ñaan Yàlla rek combat bi ñëwaat ci jàmm, xam nga, di ñaanaaleel nag, xam nga, sénégalais yëpp, ndax lii moo téye ñëpp, feebar bi nii, coronavirus bi nii moo téye ñëpp. Kon dañuy ñaan Yàlla, Yàlla teggil ñu ko si jàmm, xam nga, jëlee ko fi, xam nga, ku nekk reprendre sa activité, ndax lii dafa metti quoi, lii dafa metti, waaw.
En tant que nga nekk mbër bu ndaw, nekk xale, nekk ci wàccaay bi, ku ne xam ne préparation mbër dafa metti, nga daj ci ay coono, entraînement, yeewu fajar, dem ci gàllaaj yi, fan si club yi, nekk ci mobilisation, ba nga bi nga demee ba yëg ni kat le 29 du am, naka nga ko dundee?
Waaw, loolu dañ ciy boole gëm Yàlla rek, xam ne ndogalu suñu borom la, ndogalu suñu borom la, ndax jógewul si man, jógewul si mbër bi, jógewul si promoteur bi, te jógewul si nit yi, si Yàlla la jóge. Kon mënoon naa toog préparer, jékki-jékki Yàlla jëlee ma fi. Kon suñ demee ba nattu bi ñëw, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla teggil ñu ko. Te ba pare ñuy ñaan sénégalais yëpp, xam nga, ñu ñëw, xam nga, ku nekk respecté ordre yi ñu la jox, déglu ñoo xamante ne ñoom ñoo xarañ ci affaire bi, comprendre nga, ku si mel ni gel yi tamit ñu koy jëfandikoo, xam nga, di raxas suñu loxo yi, luñ ñu tere ñu bañ ko def, ku nekk toog sa kër, ñu fexe affaire bi jóge fi, parce que su ñun la mën a jógee, parce que ku nekk su ñëwee rek, xam nga, mais non, du ma def li, du ma def, day gën a metti, te boobaa lii day gën a yàgg. Kon ku nekk nag nan respecté liñ lay jox, mu mel ni sa biir kër la nekk. Incha Allah rabbi, Yàlla dina ko fi jëlee si ay fan yu néew. Waaw yee.
Dina ko jëlee ci ay fan yu néew, mais actuellement nii mbër dañu mel ni gis sa poids bi dafa xawoon yokku de, da nga def, dafa mel ni da nga xawoon a tiit ci adversaire ba tax nga yokku poids de, wala qu'est-ce qu'il y a?
Non, ñun dañoo nekk ci cadre liggéey rek. Man ku ma xam dëgg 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 xam ni Blindé day màgg. Waaw, xale la, day màgg, day liggéey. Man gëwuma keneen, sama bopp laa gëm. Waaw, man ku ma xam dëgg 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 xam ni booy bi liggéey la xam, entraînement lay def. Yow ba may xam démb la woon, ba may ñëw nga may invité sa rajo boobu, ba may ñëwee toog, xam nga, ak jamono ji bokkul. Organe ñu yàgg na ma xam, comprendre nga, ndax da ngeen di dund làmb, te làmb nii la quoi. Chaque fois da nga war a fexee màgg si làmb pour nga mën a jot ñoo xamante ni ñoom nga soxla si kaw quoi. Te man loolu laay doxee, te xel boobu laa am.
Sa adversaire bi nga waroon bëreel muy Bébé Birahim, mu ngi lay seetaan, mu ngi lay gis, te am na lu mu jot a yóbbante, lan nga koy yóbbante moom?
Waaw, lu ma koy wax mooy lenn rek: Yàlla nañu Yàlla may gudd fan ak wér ak wérle. Di koy ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko fi ba jouru làmb ja mu ñëw di bëre ci fulla ak ci fayda. Waxante wu ma.
Léegi waxum dëgg la.
Su xeexee ma duma ko, su bëree ma jàpp ko mu daan ko.
Yaa loolu.
Maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex, maa ko gën a pare. Waaw, dama koy ñaanal Yàlla nag fekk ak tal ba jour ba. Jour ba maa koy ëpp mbooloo, maa koy gën a nekk, maa koy dàq bëre. Su bëree ma duma ko, su xeexee ma duma ko.
Arène nationale day sul ndaanaan de.
Non, amul benn blème. Ñun fu nekk dem nañ fa bëre, takkusaan bu nekk am nañ ko, comprendre, takkusaan bu nekk am nañ, ñu ragaluñu loolu quoi. Waaw, ndond foy foy bi suñu si dajee rek mu xam ne lépp dëgg la.
Comme ni ma ko waxoon sànq, sa wàccaay dina métti trop si yow, mais promoteur bi tamit loo koy wax, moom mu jëloon ay moyens am dugal ko ci ba mujjul ànd. Après déggante ngeen di ñaar?
Waaw, promoteur bi déggante nañ, sama xarit la, sama waay la. Dañ koy ñaanal Yàlla lu mu sumb ni Yàlla gën ko dimbali, mu gën a taxaw, xam nga, mu gën a projet mi mu dox, Yàlla def ko mu lépp sotti quoi. Ndax kooku suñ grand la, te ba pare mu ngi jàppale jeunesse, mu ngi jàppale xale yi, comprendre. Te moment buñ toll nii, xam nga, suñ feebar bi jógee rek, premier combat yi muy tëgg, xam naa ñun ñoo koy njëkk bëre, ndax ñun sori woon nañ quoi. Dañuy ñaan Yàlla nag Yàlla jële ko fi, ñu nekk si leneen quoi. Dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla jàppale ko. Waaw, li ma la wax rek, xam nga, tey ji dama fi dajale ñu bëri. Soo xoolee samay grand rek ñoo fi nekk, ñoom Amath, ñoom Moustapha, xam nga, ñoom Baye Fall, ñoom grand, xam nga, Pape Fall. Ñu ñëw fi, ku si mel ni Amadou, sama président fans club. Man xale laa te dama nekk si yoon, te damaa bokk si làmb. Ñu bëri nag nanduñu ma nag. Waaw, ñu bëri nandu ma, wante lu may génnee samay combat néew na booy yi koy génne, te ay jeudi laa doon bëri, ay mercredi. Combat dimanche bi la 29 bi la ñu war a mën a xam maay kan, ndax man ñëpp laa amal jàmm te ñëpp a may bëggee, comprendre. Billet yi jëndoon nañ ko ba pare, nekkoon si leneen. Di gërëm Moustapha Kane bu baax a baax a baax, di gërëm tamit, xam nga, Père Ba, moom tam maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Di gërëm ñoom, xam nga, ñoom Bois Soirée, comprendre, samay grand, ñoom grand Sayer. Su may lim du ma fi jógee, ndax grand yi jàpp si combat bi dafa bëri. Comprendre, ku su mel ni Pape Fall bi nekk ci ginnaaw rek, xam nga, xaalis bu bëri la ma jox, na ma booy di lekk di naan.
Mooy sa Malick Gakou.
Comprendre, bëri na. Am naa Biram ñi nga am naa Malick Gakou. Comprendre, bëri na quoi.
Président fans club bi moom la ñu laaj fa la ñu toll woon ci wàccaay bi, comme combat bi dafa mujjee avorté.
Waaw, combat bi nag ñu ngi doon waajal bu baax a baax a baax. Suñu suñu combat ay jeudi la doon tombé ak vendredi, te Yàlla dafa ñu ren bi rek bésu dimanche. Waaw, ñu amoon si wàccuwaay bu am solo sax. Tey ku la mbër bu toll ni moom Daanaka combat yi demee noonu, mais jëndoon nañ plus de 500 billets.
500 billets.
Plus de 500 billets pour jàppale ko woon. Moo taxoon bëggoon nañ def mobilisation bu am solo daal. Xam ne parcelle bi yëpp dañuy génn 1 ba 26, ñëpp gunge ko, Yàlla defal ko ndam.
Ñaata kaar ngeen programme woon pour yóbbu ko stade?
Waaw, suñ ko doon lim fii tey duñ fi jóge, parce que dañu def benn geste mooy tëj combat bi, dañu fas yéene woon yóbbu maire, pa, xale, mag ak ndaw, ñëpp a war a dem.
Stade.
Waaw, loolu la ñu fas yéene woon si biir combat bi.
Bëre dóor yombul, ko xam bëre dóor xam ne bëre yombul. Si ay dégg te suñu mbër bi maanaam dafa nekk koo xamante ne dafa bëgg lu muy def, macha Allah. Tey am na yoo xamante ne maanaam du xaar nit di koy wax quoi, parce que bu entraînement jotee da koy teg si yoon, xam nga lu jot daal da koy teg si yoon. Moo tax ñun duñ sonn si moom, parce que maanaam dafa nekk mbëru lutte simple, ah nekk mbëru lutte frappe. Mais yaakaar naa ne waaj bi yàquwul. Instant yi dañuy gën a maintien rek ba ñu tënkalaat ñu bis bi, ñu dem renforcer suñu contrat, parce que mbër bu ndaw nga jël contrat di toog bis bu yàgg ni baaxul quoi, baaxul si mbër bu ndaw.
Mag ñi dañuy faral di wax naan xale bu bëggee màgg dafay nëbbatu. Ba tax na ñi ngi sunu ruq di nëbbatu, di bëre, di def lépp lu ñu war ci combat bi. Li ci des nag xanaa amatuñ dara luñ ciy dolli, amatuñ dara luñ ciy wax, loolu ñaan Yàlla yóbbuñu ci bis ba ak jàmm, am bis bu rafet, daan ko ci jàmm ak salaam, ñibbisi.
Question bi mu lay mujjee laaj, saf safali butéel yi yooyu dañ koy tuur indi à part wala dañ koy gën a safalaat?
Non, day gën dolli rek. Mënul ñàkk affaire, faut que ñu gën ko yëngal. Moom moo am problème nag. Waaw.
Nee nag yow am problème de.
Non, moom moo am problème. Man li may wax, yow xam nga si dara.
waaw,
Ñuy toog nii di kii xam nañ si dara, ndax kenn xamee wu ma feñ ak si biir làmb.
Dëgg la.
Day ñaan Yàlla, Yàlla def cat seexlu ñu rek.
Ndeysaan.
Te li ñu bëgg lu nekk rek, xam nga Yàlla duñu si dimbali. Aada su ne prime na taxaw xaar, su bëree daanu, su taxawee daanu, su toogee daanu, su tëddee ma bàyyi ko fa dem ñibbi.
Lu mu def daanu.
Lu mu def daanu.
Kon moom jarul mu ñëw ci làmb ji di.
Xaw ma de, ante su ñëwee làmb ji Ma su ñëwee daal day ñëw bañ ñu dagg xaalisam, bañ ñu suspendre ko affaire yooyu.
pour remplir contrat am rek.
Ante su ñëwee jour làmb ji, damay wax ni dafa dëggu si man te dafa nekk si man.
Dëgg la.
Comprendre ndax tooguma di nelaw. Temps yi fii la ñuy entraîné si kaw terrasse bi. Comprendre di liggéey lu metti si biir kaw terrasse bi. Kon xam nga ni kii tëddul di nelaw. Li ma ko mën a xamal mooy lu mu liggéey na ko xeeb, ndax man noonu ma ko gisee noonu, non parewul quoi.
Parewul.
Non.
Sa diggante ak Bébé Birahim, yéen a ngi bëree drapeau xew-xew làmb, looy wax si drapeau bi?
Waaw, li ma si wax, Bébé Birahim moom moo la gën a xam ne làmb ji nii du làmbam, drapeau bi du drapeau, sama drapeau la. Li ma ko mën a xamal, jour ba dinaa ko duma, dinaa ko daan, drapeau bi sama drapeau la.
Kon drapeau xew-xew làmb, su ma la déggee, yow yaa koy yóbbu.
Non, maa koy yóbbu bon parcelle lay ñibbisi. Foofu lay fanaan incha Allah.
Ndeysaan.
Kenn mënu si dara.
Jaajëf.
Kàttanu Yàlla.